Dikkati naa ate dëkkum xorondom ña ngay roñooti jëm ca kaso ba. Tribune yéen kaay naan man mbaa ñu roñ leen. Yéen kaay bi des média bi naan man ca manifestation yi nga xam ni moo amoon ca Touba, lu toll ci 65 ci doomu aadama, ñoom ci boppam ña ngi leen jagat jagatee jëme ca kaso ba. Tribune naan man dara lépp nga bàyyeekoo ci meeting Pastef bu Daaru Xudoos. Gannaaw bi la ay yëngu-yëngal daal di am, ñu daal di fay jàpp lu toll ci 65 ci doomu aadama. Serigne Assane Mbacke bokk ci ñoom. Saa si tembe nag yéen kaay bi naan man defeere nañ leen ni ki démb ca tribunal, waaye am nañu beneen retour de parquet. Serigne Assane Mbacke bokk ca lim ba yóbbu ko 66. Tey jii boobu lim yéene kaay bi ne ma moom lañu nar a présenté procureur bu Mbacke. Réew mi quotidien naan man 6 weer kaso loolu la ñuy sàkku nag ñu daal di koy tëj ay ñuñu Ousmane Sonko yi nga xam ne bokkoon nañ ci manifester boo xam ni autorisé wuñ ko. Source a naan man 12 nit la ak ña ngi leen jàpp nag keroog ba nga xam ne ña nga doon atte diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang. Yéene kaay bi naan man waaye ñoom ñëpp weddi. Abdoulaye Kébé kenn ci ñoom ne man day damaa xamoon sax ba may jàngale ay ndongo yi may jox ay cours particulier di ay cours arabe ca lañ ma jàppee, xaw ma woon sax ni manifester dafa am. Matar Cissé mi ne ab taskatu xibaar la ne dafa demoon defari carte nationale de presse am ba réeroon, ca lañ ko ne niib jàpp. Ibrahima Ndiaye, juriste consultant, ne lanuy jiiñ Mame Mbaye Niang ca dëgg-dëgg su nekkee ni am na rapport bi dina am ca IGF, waaye tam dina am ca IGE, waaye tamit dina am ca archive ya. Réew mi quotidien naan man en tout cas réew mi yëngu na. Direct News naan kon waaye Cheikh Mahi Niass nee na jéggal na képp koo xam ne tooñ ko wala nga wax ko lu ñaaw. Critique yéen kaay ne saa si tembe day ci nen lañu toog réew mi. Source a naan kon xamoo sax li ngay wax. Àllarba ji laa ni la ñoom Guy Marius Sagna war nañu manifester. Critique ne ko lii tax ma naan laan réew mi saa si tembe ci nen la ñu toog. Fit naa ngi bëgg a yeewu saa si tembe ci réewum Sénégal. Ñi ngi bëgg a upp xal moo xam ne bés bu ñu ko xosee mën naa lakkum daay taal réew mi. Tension bi nga xam ne mi ngi ci réew mi. Critique ne ma mësta wàññeeku, ndax nag saa si tembe ay kàddug menace mooy jib bés bu Yàlla sax. Kàddug menace yooyee di menace nag dal ak jàmm ji nga xam ne moo am ci réewum Sénégal. Yéene kaay bi ne ma te dara juru ko lu dul politiciens yi nga xam ne ñi ngi ci réew mi, diggante opposition ak nguur goo xam ne ña nga ëmb ci seenu xol mer goo xam ni maar day taali, ku ne yéene sa morom safaan wa yéene ko it jaxan na ma. Critique ne ma diggante ay homme politique yoo xam ne saa si tembe kenn dàqul ci benn parti confrontation, ndax nag ku ci nekk ci parti yi ma ngay sowe la nga xam ni mooy intérêt. Critique yéene kaay ne ma moo sénégalais yi fu nu jëm, ndax nag loo ci manti déggit lay lor sénégalais yi lay njëkk lor laataa muy lor keneen. Te réew mii dëgg-dëgg la muy xeeñ ci boppam wax ko ñàkk ko waxayam neexul. Critique naan maan imaam ak waarekat yaa ngi wax saa si tembe ci tolluwaay dëgg-dëgg bu réewum Sénégal. Le Soleil yéene kaay jox kàddu Cheikh Amadou Kane. Cheikh Amadou naan la ngeen tiit ci réew mi day man gisuma ko. Saa si tembe maa ngi gis réew moo xam ne mi ngi ci yoonu joyantiku, réew moo xam ne ay ndawam saa si tembe ñi ngi def seen kéemtalaay kàttan ba koomam daal di ñoŋ. Maître Moussa Diop ci Walf Quotidien naan déet, réew mi day bu dee nii lañ ko nar a jàppee jéemul sax bay suqaleeku. Maître naan Sonko attention, Parti démocratique sénégalais it attention, ndax weexoo ñuuloo opposition boo xam ne ay aventurier lañu, irresponsabilité moo nekk ci ñoom. Moom maître naan bu ma nekkee président mu jeex. Vox Populi mel ni ku naan maan réew mee ko neex. Yéen kaay bi jox kàddu Guy Marius Sagna muy xamle ni saa si tembe day Sénégal gii bu fi guerre civile yeewoo bu mu leen bett, te kenn nag duñu ko teg ku dul président Macky Sall. Saa si tembe nag moom Sall ngaari lam tooro Bourguédé, ñetteel bi mandat jaral na ko sacrifier réew mi yëpp, taal réew mi, boyal ko, jëx-jëxal ko, te bu naan leen réew mee toj ku ne wër sax damit ñu koy weddi. Saa si tembe day fala Sall ngaari jëmee sunum réew, jagat jagatee yóbbu ci tàkk goo xam ni moom moo koy sabab. Moom président mi ngi ci tànku wut ko seetu ci lenn. Guy Marius Sagna naan moo ne day askan wu déterminé wu la jàkkaar lool te xamu ko. Moom Sall ngaari sénégalais yu am fit lool, am lu nuy bañ lool la jàkkaar lool te xamu ko. Le Réveil naan balaa ngeen di xam ni président Macky Sall pare, ñu dem ba weeru avril soppi gouvernement la war a def moom président, andi fi nag goo xam ni pro troisième mandat lay doon, di ko waxal di ko ko xeexal. Critique yéene kaay naan la ma la mën a xamal mooy réew mi lii xeeñ neexul neexul. Le Témoin yéene kaay ne moo taxit une si longue lettre moom la Pastef daal di def, daal di koy jagleel société civile, naqarlu agression yi nga xam ne ñu ngi koy def ci ñoñam, te kenn nag kenn defu ko ku dul nguurug Sénégal. Tribune yéene kaay naan man Walfadjri it ma ngay kalaame Babacar Diagne, kalaame it nguurug Sénégal ci ni ñuy tëñ tëñalee presse bi. Le Mandat yéene kaay ne Bougane Gueye Dany ma nga naan leen jaaduwul, ma nga naan président Macky Sall nii nga yoree réew mi baaxul, ku la ko waxul dalay jay. Bougane naan ci 2023 bii ñuy coupé signalu Walfadjri xel mënu koo nangu. L'Indépendant yéene kaay naan man ma ngay dalata ci kaw président Macky Sall moom Bougane Gueye Dany naan kon yaa ngi jàpp sénégalais yi ci buumu njaam di jëli signal, lamb nga Sen TV mu ndooy nga nooju Walf, jàpp say doomu réew di tëñ tëñal, jàpp say télévision réew di tëj, jàpp say doomi réew di tëj, jàppi manifester di interdire ci mim réew. Bougane naan Sall moomoo ñu, da nga ñoo jiite waaye moomoo ñu ak lu mën a am. Bougane naan kon naa la dénk ñaar, Sénégal ngi deltu ginnaaw ci wàllu démocratie. Sénégal tamit mi ngi deltu ginnaaw ci wàllu koom, ndax yorin gi baaxul, fitna gi bari na. Tribune yéen kaay naan kon waa Walf ndaari bañ na la ñu solal président Macky Sall, fas yéene porter plainte CNRA, fas yéene amit ay toogaanu ñaxtu ngir Babacar Diagne able. Le mandat yéene kaay naan ka ñu bëgg mu able di Idrissa Seck waajul puusul paasul. Yéene kaay bi ne ma saa si tembe day moom ci boppam moo ëlëm président Macky Sall. L'évidence yéene kaay naan man woor a ngi xeeñ diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall. Sall ngaari moo dige woon ak Seck sa nginaar, dige baa nga amee woon ca Touba ci kanamu sëñ Moussa Nawel, te pacte bi du lenn lu dul moom président Macky Sall day mu roñ-roñi pousse 2024, Idrissa Seck roñ-roñaat ni xorondong tàbbi pale. Yéene kaay bi naan man te mbir yi nag saa si tembe demewul nii, ndax nag moom président Macky Sall noppi na de, ma nga geetaru ni ku jëm guerre, fas yéene wut ñetteel bi mandat. Barki Démboo Njaay gis ngeen ñaanu idi bi, ñaan goo xam ne déggul ku ko ne amiin ngir président able ci jàmm. Looloo lay wan ne saa si tembe day nitub Thiès, mere na lool président Macky Sall te mënu koo wax. L'Enquête quotidien naan man du Idrissa Seck de, ndax saa si tembe seen yelwaan ci boppam dafa mel ni luy bëgg a këppu. Xelu allié yaa ngay tàmbalee teey. Président Macky Sall ngay wut ñetteel bi mandat. Parti yi nga xam ne ñoo séqoon ak moom ngor ña ngay xool nag dëgg-dëgg lan mooy seen ëllëg ci Benno Bokk Yaakaar. Le Témoin yéene kaay ne ma Parti socialiste day njiit la, nee na seen biir parti bu fi kenn ut candidat. LD L'Enquête quotidien ne ma xel maa ngay lambeer. AFP mel ni ku naan président Macky Sall, Sall loo bëgg yaay bañ. Tribune mel ni ku naan maan réew mee ko neex. 24 heures yéene kaay naan maan waxtu woowu day am na ñuy waajal ndànk présidentielle yi, ku ci mel ni nag Amidou Thiaw. Yéene kaay bi naan maan diggante Kaolack, Fatick ak Thiès, partem bii di MPR day ñu ngi koy wër. Gaa yu bokk gis-gis yu Papa Diop yi di fàq di ko wutali. Amadou Thiaw profito ca te naan la mu taxawal goxil sunuy milliards tegu ko fenn lu dul départ président Macky Sall, waaye lépp loo xam nit alal la ay ñoñam nguufaa noon ko lekkal ko askan wi ñu daal di koy goqi, te naan Sall yaanu ko digoon, abal nu sunum réew ñu daal di koy defar. L'Observateur naan kon waaye li am fii du France de, moom président Macky Sall la mu bëggoon ci kunteye ca France ñu daal di lay jagat-jagatee roñ andi fii ci réew mi. Waa Sénat bu France nee nañ ko xaaral Sall, da ngay xaar, ndax nag faaw ñu xool dossier bi ba xam laalewul ak wàllu politique. Boobu maître El Hadj Diouf ma nga ci guddi gu bët setagul. Le Quotidien na ma ci suspension boobee ci juge mi bokk na ci ñaar ñoo xam ni ay kujje avocat lan ci coowal Sweet Beauté li. Adji Sarr nar a ñàkk avocat principal am. Waxtu woowu la te mooy yéene kaay ne ma ñu ngi ràññee ay nit ci seeni gox. Yéene kaay bi naan maan maire bu Dabali ban jox raaye ga mu jël raaye meilleur jeune maire du Sénégal, jëfam ca Dabali commune moo ko may. Le Témoin naan maan Samba Sall dafa soppi xar kanamu Dabali. Tribune yéene kaay naan Marème Sey Sène daal di soppi monde rural, moo tax ñu daal di koy jébbal prix dame locale de l'année 2022. Leadership féminin national ga mu lëmboo jàppale it soxna yi nga xam ne ñoo nekk ca kaw ga moo ko jural gile prix. L'Observateur naan maan ak lu mu neex neex bu leen fàtte ni it ngelaw li mën nañu jural jaxan na ma diggante woppu méningite ak woppi bët. Tribune yéene kaay naan maan lu mu neex neex it bu leen fàtte ni tey la Saint-Valentin, am ñoo xam ne ñi ngi dund jaxan na ma nag ci bésum tey gii, am ñenn ñoo xam ne ñi ngi féete mbëggeel ni ki tey ak lu mu neex neex. Tribune naan maan am na ñoo xam ni ba nii amuñu Valentin, moo tax yëguñu tey la Saint-Valentin. Ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Pour madame Boub.
Ah, madame Boub moo ko moom. Wala rose jàmbur nga jël bëgg ko jox madame Boub.
Xaj na si ah, parce que Tey bés bi la.
Très bien. Man nga def lu ne.
Comme affaire de xol la moom.
Affaire de mbëggeel la rek, affaire de bëggante na rafet na rafet. Ay ca xibaar bu tiis nag la ñu koy dooree sànq si ma wax foofu na ñu ngi ciy wax muy ancienne athlète bi di Ken Ndoye moo mujjee génn àdduna démb.
Waaw, kon nag mu nekk xibaar bu tiis. En tout cas Ken Ndoye yàgg nag teewal Sénégal en tout cas fépp nag ci àdduna bi ngir nag lu soxal wàllum nag athlétisme. Ñu gënoon ko xam nag ci spécialiste triple saut ak saut en longueur. Tey jëlee boo koy xayma moom mi la nag jot naa jël lu toll ci 13 médailles ci Afrique ak ñaar ci médaille islamique ak benn ci médaille mondiale. Mu nekkoon nag daan ko dossier boo xam ne ñu bëri waxoon nañ ko ci at yi weesu, naam sax di état du Sénégal ci nag njiitalu ko Matar Ba ba mu fi nekkee ministre des sports jot naa def ab effort, génne nag ab enveloppe 10 millions doon ko jàppale ngir nag lu soxal ay soins médicaux. Te moom nag lu mu gënoon sàkku rek bokkoon na ci ay primes yoo xam ne état bi yoraloon na ko. En tout cas question bi nag ñuy laajte waat rek mooy état du Sénégal ban politique la war a mën a taxawal rek ngir nag gën a mën a dooleel suñuy anciens athlètes, que ce soit mu nekk ci discipline bu ñu mën a nekk ci. Noonu sax ñoo ngi doon wax ni war nañu mën a taxawal ay structures socio-médicales ngir mën a nag jàppale suñu ay anciens internationaux. En tout cas kii di Ken Ndoye ñu koy ñaanal suñu borom bi xaare ko aljana firdawsi.
Ay ci ñu waxtaanee préparation CAN U20 Sénégal mu war a défier Tunisie si jongante xaritoo tey.
Waaw, gannaaw nag ba ñu amalee Benn jongante boo xam ne doxoon na si ñaari diggante ñaari équipe yooyu li muy Sénégal ci U20 bi ak ñi di waa Tunisie. Samedi la woon, ñu defoon nag 0 but partout. Kon tey jile bu 14h jotee ba tey foofu ca Tunis, Sénégal ak kon ñii di waa Tunisie dinañ nag laalewaat ci beneen jongante xarito. Waxtu bi nag Sénégal moo ngi waajal bu baax a baax lu soxal CAN U20 bi nga xam ne dinañ ko nag tàmbali kon le 19. Kon jàppal ne sax Sénégal moom dina ci laale nag ci jonganteem gu njëkk, moom ak Nigéria la. Bu ci noppee, Mozambique lay fas yéene laaleel le 22, jeexalee ko ak pays hôte bi di Égypte. Kon démb kii nag di Ramatoulaye Ba Faye, nekk ambassadeur bu Sénégal foofu ci Tunisie, dalaloon na gaynde Sénégal yi ngir nag ñaax leen. Ci noonu dañuy teewlu kàddu Samba Diallo, moo nekk capitaine bu U20.
Ci rafetlu bu baax a baax seen teewaay fii nii. Waaw, ñu ngi jëm si compétition boo xamante ne ni compétition bu mag la. Bon, comme niñ ko waxee léegi nii, suñu mag yi si lañ jógee. Voilà, ñun nag, ñun seeni rakk ñoo war a dem topp si li nga xamante ne ñoom def nañ ko. Te instant bi Sénégal football bi toll na foo xamante ne nii gagner rek moo fi nekk. Et que voilà, ñun aussi on a envie de gagner, voilà, yóbbu dara suñu dëkk. Waaw, loolu moom ñu ngi leen koy rassurer que équipe bi instant bi nii lépp pare na. Voilà, coach bi tamit def na lépp li war ci ñun. Voilà, et que instant bii nii lenn rek moo fi des, dem fële ca Égypte, waaw, jongante gaay yi, def li ñu war, waaw, yóbbu ndam li Sénégal, incha Allah.
Ñu waxtaanee cette fois-ci jongante réew Afrique ci wàllu football, CAN Côte d'Ivoire 2023. Secrétaire général bu CAF mi ngi sa Abidjan ci depuis dimanche.
Waaw, secrétaire général bu Confédération africaine bu football di Véron Mosengo Omba, moom nag nekki dimanche ba léegi moo ngi foofu ci diwaanu Côte d'Ivoire ngir nag saytu fan la liggéey bi toll ngir nag lu soxal CAN Côte d'Ivoire 2023 ñu fas yéene ko amal kon ci atum 2024. Ci leeral ñu ànd ci ak Soxna Fall.
Secrétaire général bu Confédération africaine de football Véron Mosengo Omba yegsi na ci Abidjan naka dimanche ngir amal fa visite bu 4 fan. Visite la boo xam ne ngir dem ci site yi war a abriter compétition bi nga xam ne jàppoon nañ ko atum 2023 kuus ko ba atum 2024. Ci noonee, ci diiru 4 fan boobee, mën nañu jàpp ni dina ci ànd ak njiitu Fédération ivoirienne de football Idriss Yacine Diallo ak président comité local bi Albert François Amichia ak ay membres personnel Confédération africaine de football. Naka altine bi dem na ca Bouaké ngir visiter stade yi ak installation li tënku ci wàllu organisation compétition bi. Talaata ji tey ca Korhogo la war a daal di dem, laata ëllëg àllarba muy dem foofee ca Yamoussoukro. Alxames nag mu war a rek dem ca San Pedro. Aljuma la war a jeexal bile visite foofee ca Abidjan. Loolee tënku rek ci waajal Coupe d'Afrique des Nations atum 2024 foofee ca Côte d'Ivoire.
Jaajëf Soxna Fall. Kon gannaaw ci diwaanu Côte d'Ivoire, ñu ñàkk wax fii ci réew mi, foofu ca diwaanu Louga, ministre des Sports Yankhoba Diattara moo ngi fa woon ngir nag assister lu soxal nag final départemental bi nga xam ne ASC Penc moom moo ko jël ci kaw ASC Jamono 2 bal ci 1. En tout cas ci noonu ministre bi nag di gën a fësal liggéey bi nga xam ne nguuru Sénégal fas yéene na ko liggéey ci région yi ngir nag ñu mën a am ay infrastructure yu mucc ayib. Ci Louga ñu fekk fa Galaye Sylla.
ASC Penc bu Kër Serigne Louga gagné coupe départementale bi 2 bal ci 0 ci kanamu Jamono bu Santhiaba Nord. Ministre des Sports Yankhoba Diattara ñëwoon teewee bis bi nag, profito ci yëkkati yi le.
Parce que tey problème bi nga xam ni moom la waa Louga di moom doon bëgg, jeunesse bi di ko wax, le mouvement sportif ak président rappelé ma ko, mooy ñu tabaxal leen beneen tribune. Te tribune boobu dafa jaadu, ndax ñun tribune bi ñu ne sax gis nañ ne ndaw na, ndax xale yi niñ mobilisé wu, mais également pourtour bi yëpp gis nañ dafa fees. Kon deuxième tribune à Louga dafa jaadu. Ni ko crédit yi nga xam ne am nañ ko, nga xam ni on a une réserve boo xam ne ñu ngi ci pour quelques projets, mu xam ni dinaa ci jël pour tabaxal ko une deuxième tribune.
Parrain bi nag di président conseil départemental bu Louga Amadou Mbéry Sylla di ci feesal mbégteem.
Les trois ODCAV de la région dimbali na leen. Les deux équipes nawetaan dimbali na laissé beaucoup de millions. Ñun loolu lañ soxla. Bëgguñu ministre boo xam da nga koy woo doo ko jot. Tribune bi dana ko réaliser, ndax bu fekkente ne Louga bu ngeen seetee deuxième tribune rek la ñuy wax, mu taxaw ni déjà loolu réglé naa ko ci kattanu Yàlla, te dinaa xool tribune bi fi jot.
Nekk sax nan lañ koy mën a élargir. Ma ni ça, c'est une satisfaction totale.
Mu amoon nag ci kanamu mbooloo mu takku ASC Penc ginnaaw ndam lii ñu fanaanee bégee pare tamit ngir gunge équipe bi ci phase nationale ren yi nga xam ni daanaka 20 at a ngi nii Penc tegu fa tànkam.
Ñu waxtaanee Ligue des champions, huitième de finale yi tey jii si ngoon lay door.
Waaw, tey jii nag ci ngoon la ñuy tàmbaliwaat lu soxal Ligue des champions ak huitième de finale yi. Bokk na ci jongante yi ñuy xaar 20 heures, AS Milan mooy dalal Tottenham bu ñoom Pape Matar Sarr. Ci boobu la waxtu, Paris Saint-Germain ak Bayern Munich la doon. Ñaari équipe yi nag, jàppal ne Paris moom, kii di Kylian Mbappé du ci bokk. Ci côté Bayern, Sadio Mané tamit du bokk ci match aller bi. Nit ki nag ëllëg ci mercredi bi 20 heures, FC Bruges dina ci laale ak Benfica. Dortmund mooy dalal Chelsea. Ñoo fas yéene nag wéyal yooyu le kon huitième de finale semaine prochaine, mardi 21, 20 heures, Liverpool ak Real bu Madrid lay doon. Francfort ak ñi di waa Naples la. Mercredi 22, 20 heures, Leipzig man mooy dalal ñi di waa Manchester City. Inter bu Milan ak ñi di waa Porto lay doon. Mambay, kon li moo fi gënoon fës sa xol xibaaru tàggat yaram. Jaajëf sama waa ji.
Jaajëf borom.